Noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, lii di dimbalante ci lu baax dafa bokk ci li Yàlla digle, digal jullit ñi, war a doon itam lu leen di ràññale. Yàlla wax ci Alquran di digal jullit ñi ne leen na ngeen di dimbalante ci lu baax, tey bañ a dimbalante ci safaan. Yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam di wone ni jullit ñi war a dimbalante, di wax ne jullit moog moroom ja dañu mel ne ab tabax. Tabax lépp àndandoo, lu ci ne di dëgëral, di dëgëral la ca des. Mooy day mel ne mool yi, mool bu ne day jàppoo ak ba ca des, di dëgëral ba ca des. Jullit ñi it noonu lañu war a mel. Muy wax ne it jullit ñi ni ñuy yërëmante, di ko bëggante, di ko ñeewanante, dañoo mel ne wenn yaram, jenn jëmm. Mu ne wenn yaram, cër bu ca am lu koy metti rek, yaram wépp ay àndandoo yëgandoo mettit woowee. Jullit ñi itam kon noonu lañu mel, wala noonu lañu war a mel. Waaye Yàlla ci ngëneelam, kuy dimbale ku aajo woon dimbal, da koy fay ci àddina, fay ko àllaaxira itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nuy wax ne ku teggil ak jaaxle, ku ko teggil ab jaam ci jaaxle àddina yi, Yàlla dana ko teggil ak jaaxle ci jaaxle àllaaxira. Ku yombalal ku nekk ci jafe-jafe, ku ko yombalal, Yàlla dana ko yombalal bu àllaaxira, dana ko yombalal ci àddina, dana ko yombalal itam bu àllaaxira. Ku suturaal ab jullit, Yàlla dana ko suturaal àddina ak àllaaxira. Waaye ab jullit itam, li feek mi ngi dimbale moroomum jaamam, Yàlla di ko dimbale. Kon loolu lépp day wane ne nit ki lu mu def ci dimbale ku aajo woon dimbal rek, Yàlla dana ko ko fay ci àddina, dana ko ko fay itam bu àllaaxira. Dimbale ku aajo woon dimbal dafa doon sax sabab buy yóbbu nit àjjana, doonte sax ka ñuy dimbale sax du nit, waaye sax bàyyi ma la, aw rab la. Aw rab sax bu aajo woon dimbal, nit dimbale ko ca, loola mën na caa jële àjjana. Dina ko yonente bi xamalee te nu wax ko fi ba tàyyi, muy ki mu waxoon ne dafa mas a gis ab xaj bu saxlaa naan, mu defi pexe ba may ko mu naan, Yàlla jéggale ko ca loola, tàbbale ko àjjana ca loola. Bokk na ci liy gën a wone ngëneelu dimbale ko aajowoo ndimbal, Yàlla da ko nuróole ak dimbale Yàlla ci boppam. Kii dimbale ko aajowoo ndimbal, Yàlla dafa wone ne Yàlla ci boppam lay dimbale. Yonente bi da ko nettali ci anam gu doy waar, mu wax ne Yàlla dana wax ak nit àllaaxira, dana am ku muy wax ak ku muy waxal ne ko: diw, yow day mas na maa wéradi, mas na maa wéradi man Yàlla, te seet si woo ma. Mu ne ko: ah, yow Yàlla, yow moom lépp, nan ngay wéradi, nan laay seetsee, nan laa lay seetsee? Mu ne ko: waaw, xanaa xamoo ne diw mas naa wéradi te seeti woo ko? Moo ne boo ko seeti woon day man nga fay fekk. Waxaat ak moom wala wax ak keneen ne ko: yow day mas na ma sàkku ci yow lu ma lekk te joxoo ma ko. Yow Yàlla, yow moom lépp, nan laa lay joxe loo lekk? Mu ne ko: ah kay, diw sàngam mas naa sàkku ci yow lum lekk te joxoo ko ko. Moo ne day boo ko ko joxoon danga ko fekk fii.
Fi man. Waxaat ko wala mu wax keneen ne ko: yow day mas na ma sàkku ci yow lu ma naan te joxoo ma ko. Yow Yàlla, nan laa lay joxe loo naan te yow yaa moom lépp? Ah kay, diw sàngam mas naa sàkku ci yow lum naan te joxoo ko ko. Moo ne day boo ko ko joxoon danga ko fekk fii fi man. Kon loolu lépp Yàlla ku dimbale nit day mel na jëmmi Yàlla la dimbale. Loolu kon day wane ni mu amee solo ba kenn ku nekk war cee góorgóorlu. Kan lañu war a dimbale nag? Mooy képp ku am aajo rek, képp ku am aajo rek te muy aajo ju dagan rek, war nañ ko caa dimbale. Buñ ko ca dimbalee, lépp lu ñuy séentoo ci ku dimbale ku aajo woon dimbal mën nañ ko caa amee. Te dimbale ko it nun koy defee it mooy fajal ko aajoom. Boo ko mënee faj ba lépp faju, dimbale ko la. Waaye boo mënta faj lépp it am te loo ci mën a faj it nga faj ko ci it, dimbale ko la. Bu dee yaa koy fajal sa bopp, dimbale ko la. Bu dee mën a koo fajal sa bopp waaye nag mën nga koo tegtal ku ko mën a fajal itam, ba tey dimbale ko la. Loolu lépp ci dimbale ko aajo woon dimbal la. Te loolu lépp lu ci nit def rek lañ cey séentu mën na ko caa jële. Te du doon it lu ñuy xeeb, du doon lu ñuy xeeb. Nit warta xeeb lenn loo xam ne ndimbal la ci keneen, waru caa xeeb lenn. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama sofeem yépp, sofeem yépp, sofe bu ci nekk ab sarax war na ko bis bu ne. Mooy kon war naa defal nit ñi, bindeef yi, lu leen di jariñ bis bu ne. Waaye muy wane yu bari yoo xam ne nag mën nañoo taxaw taxawaayu loolee. Mu wax ne ku fekkoon sax ku bëgg a yéeg ci otoom wala aw fasam wala sareetam wala lu mën di doon, mu bëgg caa yéeg, mu jàppale ko ba mu yéeg ci sax, ab sarax la. Wala mu am lu mu bëgg a sëf, mu jàppale ko ba mu sëf ko ca lam ko bëgg a sëfe itam, ba tey ab sarax la. Mooy dana ci am yoolub sarax. Mu ne it wax ju baax sax, nit amoo loo ko jox sax, waaye nga wax ko wax ju rafet sax, ba tey ab sarax la. Kuy jëm ci jumaa itam wala jàkka, buy dem jéego bu mu jéego ab sarax la. Tudd na ci yu baree bari yoo xam ne lu ci ne sarax la, ngir wane ne kon nit ki lu baax bari na te jafewut itam, ndax am na ci yooyu du lu jafe te teewul mu woon ca amee yool bu mag a mag a mag. Noonu ñaan Yàlla mu dimbale nu, xiirtal nu itam ci nuy dimbale sunu moroomi jaam ak sunu moroomi bindeef ñu ci doonul ay nit sax. Di ko ñaan mu defal ñu waat nag wa àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet.